Auzu billahi min alsheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni kon démb ñi ngi yemoon ci laay ji Borom bi subhaanahu wa taala di wax ni: Yaa ayyuha allazina aamanu jtanibu kathiran min alzanni inna ba'da alzanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula laxma axiihi mayyitan fakarihtumuuh wattaqullaha inna Allaha tawwaabu rahim. Te waxoon nañ leen ci laay yooyu démb ni Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi tere foofu ñaawu njort, ndax nee na lu bari ci njort yi ni njort bàkkaar la. Mu digal nu tamit bu ñuy rajo rajo mooy di lëñ mbët ak di gëstu mbiri jàmbur yi te bàyyi say ayib. Waaye niki noonu tamit bu ñuy jëw, mu misaal jëw ni jëw mi ngi mel ni nga tiim sa mbokkum jullit mu faatu wala sa mbokkum deret mu faatu, nga tiim ko di ko lekk, te néew ni ñun ñëpp sib nañ ko, mooy bañ nañ ko. Kon nag mu tegal nu ci ni nanu ragal Yàlla, ndax Yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy nangu ak tuub, waaye moom mooy buur bi nga xamee ni mooy yërëm ku ko soob. Tey nag ñi ngi war a tàmbalee ci laaj Borom subhaanahu wa taala di wax ni: Yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum sucuuban wa qabaa'ila li tacaarafu. Kon laay jooju leen war a jàng ba ila axirihil aaya. Laay jooju nag lu bari sababu nusul la, mooy lu bari sabab yu bari yu tax mu wàcc la ci nin ko mën a waxe. Moo tax dañuy wax ni Ibnu Abbas nee na laay ji mi ngi wàcc ci bis ba nga xamee ni fatxu Makka am na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal Bilaal ne ko yéegal ci kaw kaaba gi nga nodd. Ku ñuy wax Ataab Ibnu Usayd Ibnu Abi Qayd mu ni moom Xataab bi mu gisee Bilaal yéeg ci kaw kaaba gi di nodd, moom daa wax ni: Alhamdulillahi allazi qabada qubida abi xatta laa yara hasal yawm. Moom Ataab moomee dafa wax ni maa ngi sant Yàlla ba sama waajur fekkewul bis bi, ndax moom dafa jàpp ni Bilaal yéeg gi mu yéeg ci kaw kaaba gi di noddu gàcce la. Moom nag mu ni mi ngi sant Yàlla ci waajuram ñàkk gu mu fekkee ñàkk a fekke bis boobu. Kon moom mi ngi ciy sant Yàlla ci ñàkk fekke gu ko waajuram ñàkk fekk, ndax moom dafa jàpp ni loolu nu ngi koy waxati gàcce la. Ñu wax ni tamit am na ñu ni déedéet, ñu ngi wàcc ci Xaaris Ibnu Husam, nga xam ni moom dafa wax ni ana lan moo jot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy digal baaxoñ bi nga xam ne amul lenn, amul kenn ku dul benn baaxoñ bi yéeg, mu koy digal mu yéeg ci kaw di nodd, nga xam ne moom Bilaal la tuddee ab baaxoñ. Ku ñuy wax li Sahal ibnu Amr moom wax na ni Yàlla bu namoon ci ñun yiw wala bu bëggoon ci ñun dara, kon yenent bi dana noddloo kenn ku dul Bilaal. Nga xam loolu lépp ay waxi xeebin la ak wax yoo xam ni waxi ñàkk solo la. Am na koo xam ni ku ñuy wax Abu Sufyaan moom dani: ana la aqulu sayin aqaafu ay yuxabiruhu rabbu samawati. Mun Abu Sufyaan moom dani duma wax dara, ndax amaana bu ma waxee dara Yàlla Borom subhaanahu wa taala dana ko xibaar. Bi mu waxee loolu rek fa ataa Jibril nabi alayhi salaam, Jibril daal di wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xibaar ko li nga xamee ni moom la saxaaba yi doon wax ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo nekkoon foofu wala yi naafeqi Màkk yi doon wax. Bi nga xamee nag laay ji wàcc na, doo doon sajran lahum an tafaaxuri bil ansaabi wa takaasuri bil amwaali, waaye nag wal istidaaru wal isdiraau bil fuqaraa, nga xam dafa nekk ak jàjj ci ñoom Waaye nag ci puukareewoo gi nga xam ne ñu ngi koy puukareewoo seen askan, ak ëppalante gi nga xam ne ñu ngi koy ëppalante alal, waaye nag ak xeeb gi nga xamee ne ñu ngi koy xeeb fuqaraa yi. Moo tax Borom subhaanahu wa taala kon wàcce laay ji nga xamee ni moom la ñuy bëgg a jàng tey. Am na ay yeneen sababu nusul yu baree bari nag yoo xam ni andi woon ko, ndax suñ bëggee andi yépp kon dana lim bi soxla ci heure bi dana mat, temps bi dana jeex, te sababu nusul yi mën naa bañ a jeex. Waaye ñu tudd ci yooyu nga xam ne rek moom moo gën a siiw ngir ñi nga xamee ni dañuy gëstu. Bu ñu demee ci téere yi, incha Allah, ci téere tafsir yi, dana ko ci fekk wax ji may wax, te mooy sababu nusul yi nga xamee ni moom moo nekk ci laaya ji. Moo tax kon Borom bi subhaanahu wa taala ni: yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, yéen doomu aadama yi, yéen laay waxal. Mu ni: inna xalaqnaakum, naka ñun Yàlla bind nañ leen, ñun Yàlla ñoo leen bind. Ci naka nañ leen bindee? Mu ni: min zakarin, tukkee ci góor, te mu tugg jublu ci sunu maam Aadama alayhi salaam. Waaye wa unsan, ak jigéen, mu jublu ci sunu maam Xawa. Waaye nee na: wa ja'alnaakum, ñoo leen def, suuban, ngeen doon ay mbooloo. Mu ne wa xabaa'ila, ak ay ngir yu teqalikoo. Kon Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñun ñoo leen def ay mbooloo yu bari. Waaw, ñoo leen def ñi dëkkee comme ci misaal ay giir, giir gi ñi sant nii, ñi sant nii, comme ni nga xamee ni Màkka noonu la amee woon, ñu naan Xuraysh comme nangam. Waaw, bi kasril ayni, am ñoo xam dañ naan Xusayn, nga xam am ñoo xam dañ leen tudd Batn, am ñoo xam dañ leen daan tudde Haasim. Comme yooyu yëpp moo tax mu ni ñun ñoo leen def xabaa'il, ñun ñoo leen def ay giir yu wuute. Waaw, kon xabaa'il, ñun ñoo leen def ay ngir yu bare yu wuute ci seen biir. Comme ci misaal, boo ñëwee fii ci waaso yi nga xam ne da ngay jël ñu ne xeet nangam, ñii tukkulóor lan, ñii séeréer, ñii bambara, ñii wolof, nga xam ni comme ngir yooyu rek la Borom subhaanahu wa taala jubloo wax ci laaya ji ñuy jàng. Mu ni: yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, inna xalaqnaakum, Yàlla, ñun Yàlla bind nañ leen, min sakarin, tukkee ci góor, te mu jublu ci, wax naa leen ko léegi, sunu maam Aadama. Waaye nag wa unsan, ak jigéen, te mu jublu ci sunu maam Xawaa. Dégg nga, mu ni wa ja'alnaakum, ñoo leen def tamit suxuban, ngeen doon ay mbooloo, wa qabaa'ila, ak ay xeet yu wuute. Waaye loolu lépp dañ koo def li taarafu, ngir ngeen xamante, li taarafu, ngir ngeen mën a jëflante, waaye nag li taarafu, ngir ngeen bëggante, li taarafu, ngir ngeen nawlonte. Nga xam ne yooyu yëpp mën na koo firi. Nga xam ne dañuy wax ni taarafu googee mooy, Cheikh Saadih nee na xikma bi ci Yàlla jublu mooy min ajliha jaalakum ala suhuban wa qabaila hiya an yaarifa baadukum nasabu baadin. Moom da ciy jublu askan wu ne mën a xam cëslaay askan wam bokk, ngir mu man caa sukkandiku, nga xam ne du fàtte ay baayam, waaye tamit du ndamoo ay baayam ak ay maamam, nga xam jublu ci ñu leen di ndamoo. Waaye nag mu ni Yàlla Borom subhaanahu wa taala mu ni inna akramakum, ki nga xam ne moom moo gën a tedd ci yéen, moom moo gën ci yéen, te moo ëpp yiw ci yéen, hindallaahi, fa Yàlla, atqaakum, mooy ko ci gën a ragal Borom bi subhaanahu wa taala. Nga gis ni kon nee na innama yatafaadalu naasu, li nit ñi gënante daal, bi taqwa, mi ngi ci ragal Yàlla, laa bil axsaabi wala ansaabi, du ay askan wala ay giir. Mu ni fa man araada sarafan fi dunya wa mansilatan fi l axira fal yattaqillaha taala kama ala Allahi taala. Waaw, kama xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni man sarrahu an yakuna akramu nnaas fal yattaqillaha. Dégg nga, fil xadis annaasu rajulaani, rajulun birrun taqiyun karimun ala Allahi taala wa rajulun fajirun saqiyun hayyinun ala Allahi taala. Nga xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñi ñaar lan: nit koo xam ne ku ragal Yàlla la, ku baax la, ku tedd la fa Borom subhaanahu wa taala, ak nit koo xam ne saay-saay la, ku texee di la, ku bon la fa kanam Borom subhaanahu wa taala.
Yàlla nag teg ci ni inna Allaha, naka buur Yàlla subhaanahu wa taala, alimun, aji xam la lépp lu fàddu ak lu teew, waaye xabiirun, aji deñ ji kumpa la. Waaw, Yàlla dafa denc kumpa. Bu dee doomu aadama day dañ kumpa, waaye Yàlla dafa denc kumpa. Waaw, nga xam ne moom lu nëbboog lu fàddoog li teew lépp a yem ci moom, amul lenn loo xam ni ñàkk na koo bañ a xam. Moo tax boo demee ca sóoratu Najmi ba muy wax ni falaa tusakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, nga xam ne Yàlla nee na kon ki gën a ragal Yàlla ci yéen rek moom mooy ki gën a tedd fa borom bi subhaanahu wa taala. Kon moo tax mu ni waaye nag inna akramu, naka ki gën a tedd ci yéen, indallahi, fa Yàlla, atqaakum, mooy ko fa gën a ragal borom bi subhaanahu wa taala. Kon inna Allah, naka buur Yàlla, alimun, aji xam la gu aji gu yëmut fenn, li nëbboog li teew lépp la xamandoo, waaye xabirun, aji denc kumpa la. Kon bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu, nga xam ne lépp lu ci jub Yàllaa ko mu baaxam la, waaye lépp lu ci dëng jaama bu xew buy sàkku tiyaaba rek la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.